Ay xalaatam fi mu ko njëkk commencé moom sëriñ bi mooy dafa njëkk a teel a leeral fa mu jëm. Waaye bi mu koy leeral nag, waxu ko rek bàyyi, waxu ko bàyyi, waaye avant muy génn Touba la ko bind. La ko bind, tënk ko ci xasida gu ñuy wax Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni, boo xoolee xasida gi ni mu tudd rek, maanaam ñaari texe yi, texe gi àddina ak texe gi àllaaxira. Texe àddina fi muy commencé mooy ci liggéey ak jaamu Yàlla. Texe àllaaxira fi muy àgg, fi muy mate mooy liggéey ak jaamu Yàlla te sellal ko. Sëriñ bi fonde loolu ci ay xalaatam, mu fonde ko ci loolu. Loolu rek déjà benn idéologie la boo xam te ni maanaam kenn mësu koo xalaat. Xalaat ni nit kat texeem àddina ak àllaaxiraam maanaam moo ko war a liggéeyal boppam. Kooku à part Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu mag ñi rek ñoo ko njëkk xalaat. Sëriñ Tuubaa bokk ci mag ñooñu ñi nga xam ne Yàlla defal leen tawfiq ñu mën a àggale seen mission. Boo seetloo ni may xasida gi, dama koy xaaj ñaari xaaj. Xam naa ni dañuy njëkk waxtaan ci benn xaaj bi tey, bu ñu ñëwaatee waxtaan ci beneen xaaj bi. Bu njëkk bi mooy bi mu ñëwee ci Matlabul Fawzayni, bi mu koy taalif, bi mu sant Yàlla, bi mu julee, bi mu waxee tuddee Yàlla ba pare ba jul ci sallam, dafa njëkk a leeral déclaration. Li waral xasida gi nag mooy ñaan ak sant. Sant goo xam te ni bu soobee Yàlla dana waral ak dolliku ak ndimbal. Maanaam damay ñaan Yàlla ak di ko sant tamit. Léegi lu tax muy sant? Maanaam na ni amaguma lu may sant de, parce que mi ngi ci ay nattu, ay coono, génnagul sax Sénégal, jafe-jafe yi, xatu biiru mbokk ak xeet yi mel ak borom xam-xam yam fi nekkaloon ak yooyu. Waaye mu engagé ni day sant, ndax fam jëm xam na ne dana fa àgg, parce que am na volonté bi, am na fit wi, am na fulla ji, am na ngor gi. Comme la ma waxoon yoon sax ni ko bu ma téyelee, bu ma Yàlla téyelee roo gi rek, li ci des moom wóolu naa ci sama bopp, ndax fit wi mën na ko. Kon mu njëkk a wax ne damay ñaan ba pare di sant. Sant goo xam te ni day indi dolliku. Dolliku mooy lan, mbokk yi? Mooy développement. Développement maanaam luy avancé am réew. Lii moo tax Serigne Touba biñ nee dévaluation day am Sénégal ay jamono, mu garanté ko, génne xaalis, laaj murid xaalis, génne ko, garanté budget Sénégal. Loolu dañ ko war di wax ci histoire ba nit ñi di ko dégg, ndax lu am la. Serigne Touba ba garanté budget Sénégal kon ci ay jamono. Mu ni wan nasri, développement bu ànd ak ndimbal, ndimbalu Yàlla. Kon dafa bëgg a wax ne kon ndekete développement mën naa am, waaye ci ndimbalu Yàlla lay ànd. Bokkut ak capitalisme yi ak rasumaal yi, capitalisme ak socialisme yi nga xam ne dañuy wax ne ñoom développement ci loxol nit ki la nekk. Déedéet, Sëriñ Tuubaa waxoon développement ci loxol nit ki la nekk, waaye day ànd ak ndimbalu suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax gis ni kon pas-pas bi mu ci kii mu bare mu taarixal ko. Bokk nañ xasida yi nga xam te ne ni da ngay xam ne lii Sëriñ Tuubaa ko wax, ndax da koo taarixal daal ni maa ngi ko waxee nag ca Touba, ca dëkk ba nga xam te ne mooy sama dëkk, ñu tuddee ko Touba. Boo demoon ci 28 yi da nga ci mën a génne yu bëree bëri. Daal ni nag Touba googu nag Yàlla na ko Yàlla aar ci lépp bépp lépp luy yàqu ak lépp lu ñuy ragal ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne moo gàddaay woon jëm Madina Munawwara ngir dundal sunnaam ji sallallahu alayhi wasallam. Kon li mu bëgg a wax mooy maam ci barkeb yonent bi nga xam te ni kiy wax téere bi mi ngi gàddaay jëm ca moom yonent bi ngir dundal ak sunnaam. Kon déclaration bi leer nañu. Kon li mu bëgg a wax foofu mooy kon ndekete Touba, développement Sénégal mën naa commencé Touba. Waaye la koy gën a jàppale développement ba mooy sécurité ak ndimbal. Waxoon naa fi ni Sénégal ba Sénégal daj bëriwul dëkk yoo fay dugg te doo fekk xaj bu taxaw ca bindu di garde, wala boog Dakar. Xaj baay garde, wala boo duggee yem ci gardien ba wala bon ba. Touba nag kër yu bari amul buntu, bañ gàcce rek lay am.
Dëgg la.
Bañ gàcce rek lay am, waaye kër yu bari amul buntu. Lu waral loolu kon? Sécurité. Sécurité. Kon loolu moom bokk na ci li war ci daarul xilaafa, sécurité boobu ñu sàmm ko. Moo tax Cheikh Abdou Lahad teel a yeewu ci loolu, jël gendarme yi indi leen. Bi ñu ne ko gendarme yi yori xaj nag, mun leen seen moromi xaj la ñuy génne rek. Xaj yooyu nag ba tey na Cheikh Abdou Lahad moo jaar tur mën naa cee jaar. Kon ba tey ñagatu am na ci ñoo nekk Touba ba tey. Kon ba tey warees na leen mën a génne kon Touba ngir développement mën a dem. Kon ndax képp kuy tahdiid, maanaam kuy xupp sécurité nit ñi rek, yow amatoo pour bokk ci liy développé am réew. Mu bi mu ñaanee ba pare def ay ñaanam yu bari ak i muslaayam ci xasida gi di ko jiitu yépp ba pare, mu ñëw nag commencé xasida gi ci waxam ju tëddi: alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtixaali bi farudin wa sunan. Mu ñëwaat di déclaré waat, mu ni maa ngi sant Yàlla, Yàlla mu tabe mi, Yàlla mu tedd mi. Xam nga moo na Yàlla mu mën a not mi, Yàlla mu mën a not mi, wala Yàlla mu mën a fayiku mi, wala Yàlla mu am doole mi. Waaye soxlawul doole foofu, li mu soxla mooy ndimbal. Moo tax mu Yàlla mu tedd mi joxe ndimbal, waaye muy boroom xéewal yi. Yàlla moom nit ñi, mënoon nañu war rabbil alamin, xam nga ki moom nit ñi wala ki moom àddina bi wala ki moom, waaye zil minan la wax.
Borom xéewal yi. Kon dafa bëgg xéewal am Tuubaa, kon moo tax mu woo Yàlla ci turu xéewal. Kon ala ishtigaali bi furudin wa sunan, li tax nag Yàlla xiir ma ci may itte woo farata ak sunna, moo tax may sant Yàlla. Nga xam ne kon kuy dëkk Tuubaa, kon sa mission mooy lan? Ginnaaw bu sécurité amee, mooy taxaw farata ak sunna. Farata ak sunna nag dana nekk ci jëf, dana nekk ci jaamu Yàlla, dana nekk ci liggéey, dana nekk ci jaamu Yàlla. Farata ak sunna ci jaamu, ci liggéey mooy fexe ba am looy dundee. Farata ci liggéey mooy fexe ba am looy dundee ba doo soxlaal kenn. Sunna ci jaamu Yàlla, ci liggéey mooy fexe ba am loo dundalee sa njaboot ak am loo dimbalee nit ñi. Waaye farata ci jaamu Yàlla nag moom mooy fexe ba jaamu Yàlla yi nga koy def. Sunna ci jaamu Yàlla tamit xamees na ko, mooy naafila yeeg yooyu. Mu ni maa ngi sant Yàlla ndax moom moo ma indi ci réew moo xamante nii fa la dàqee lépp lu ma doon gàllankoor. Subhaanallah, mi ngi biir Touba, génn ko ci natt bi, waaye xam nañ dana fi dellusiwaat ngir dàq gàllankoor. Kon doon woon bàyyi xel àddina, kon xam nañ bu dellusiwaatee ci réew mi, bu fi bàyyi ko Touba lay dellusiwaat, te bu boobaa gàllankoor yëpp jeex, ndax moom gàllankoor àddina jarul muy gàllankoor. Moo tax daawul wokkutu sax far, ndax nee na su wokkutoo day am bànneexu wokkutu, te bu boobaa day fàtte bànneexu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ni nag Yàlla nag moomu moom ma womma jëmee ma ci moom ci taxalli, ginnaaw ba ma yaree ba segg ma ci taxalli. Taxalli mooy maanaam Yàlla damaa indi def ci man li muy def ci man lépp, ginnaaw ba mu seggee la nekkoon ci man lépp ci ak manqué ci segg koom set wi ci. Kon nit ñi lay waxal de, waxtu boo xam ne kon bala ngaa dëkk Touba da ngay am taxaliya qabla taxliya, da ngay set ci lépp lu bon, ci iñaan, soxor, jikko yu bon yooyu ni ci xol yëpp da nga ciy set doog a mën a dëkk Touba. Boo setee ci yooyu yëpp nag ba mën a xajoo ñëpp nag, ñu jël jikko yu baax yëpp sëfal la ko ci sab xol, nga mën a dëkk Touba. Moo tax murid ba dëkk Touba bu meloon na mu war a mel, maanaam exemple la yoon ci àddina bi yëpp. Murid ay jël xaalisam joxe ko, bu amul lum joxe di jooy di wokk xolam. Kon nag kooku kii def loolu, sëriñ ba muy jox alal ja war na koo sagal ci alal ja, ndax alal ji ka nga koy jox fa mu koy def rek fa la sam xel di nekk. Waaw, kon loolu ñu bàyyi xel. Nee na ginnaaw bi ma Yàlla defee noonu, yow def la ko yow taalib bi war a dëkk Touba ngir nga mën a dëkk Touba. Kon jikkoy ko dëkk Touba kon mooy lan? Wa jarrani ilayhi wa jarrani fiihi ila al ulumi wal fawzi bil amali bil maalumi. Nee nag nga sàkku ji xam-xam nag, boo seetee ci ay bakkaar yu bon yi, jikko yooyu ba pare, nga dem sàkku ji xam-xam nag far, ndax xam-xam mënut a ànd ak jikko yu bon. Moo tax xubbul kitaabi wa xubbu alfaadil ghina fi qalbi abdin laysa yajtamiaani. Nee na bu loolu amee ba pare nag, li nga xamoon nga jéem koo jëfee. Xam-xam Yàlla wax ne waxul benn xam-xam, kon mii ñëwaat ci développement. Xam-xam mooy lan? Xam-xam yi mooy lan? Mooy xam-xamu diine, xam-xamu arabe, xam-xamu français, xam-xamu biddiw, astrologie, xam-xamu sociologie, xam-xamu psychologie. Xam-xam yooyu yëpp da nga koy sàkku, ndax ulum la wax, pluriel la ko def, ay xam-xam. Waaye xam-xam yooyu yëpp nag boo xamee pare nga jëfee nag la jëm lay xam-xamu diine ba moom nga jëfee koo pare. Kon noonu ngay nekk Tuubaa. Boo pare nag nga commencé di jaamu Yàlla nag. Nee nag la ngay def bu boobaa nag mooy sa yéene yëpp nekk topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ala lazi qasdi an attabia, topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente boobu nga xam te nii ku ko topp rek am la nga bëgg ci lu nëbb ak lu feeñ, te boo ko toppee ñëpp ni wëlbati ku ñëw topp la. Kon ndekete ñëw na léegi, nee na la liggéeyal, développé wu sam réew, jaamu Yàlla. Boo demee ba am résultat, ñëpp ay ñëw nag, ñëpp lay wut si. Moo tax mu ni fi sirri wal jahri yakun muqtada. Nee na ku roy ci moom bu am résultat, addina sëpp ñoo ñëw wut si la. Buñ ñëwee nag am nga nag léegi jafe-jafe nag léegi, ndax kenn ku nekk am na lu mu aajowoo loo xam yàq ko mën a jox. Moo tax ba mu demee ba gis daara ji xajam, gis fa ñoo xam te ne yàq leen tax a jóg, dane képp ku fi jàng képp indi woon ak xam-xam di ca puukareew demal, waaye képp ku fi lu baax indi, jaamu jàng ak jaamu Yàlla, toogal ma defal loola. Ñu bari dañuy wax naan dafa daa ko jël jàng dee, dafa wax ne képp ku fi jàng indi woon képp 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 képp, demal ci Mawlaay Bousso mu jàngal la. Xissa la bu gudd. Waaye képp ku fi jàng indi ak laneen nag muy tegu ci aw yoon wu jub, toogal fii ci man ma defal la loolu. Sëñ Tuubaa du tere xam-xam mukk, ndax moo ko waxal boo xam mu naat bu daan nag na ngeen xam ne Tuubaa dëkkub gàddaayukaay la, kenn dëkku fa. Kon universel gi mi ngi ñëw. Tuubaa kenn moomu ko, kenn dëkku fa, dëkkub gàddaay la. Moo tax mu misaal ko daan ne huwa alladi haajara bil madina lil madina bi amri rabbihi fa saana diina. Mu jël misaal ci Madina, daan ne Madina kat yonente baa fa gàddaayoon ànd ak saxaaba ya ci ndigalul Yàlla ngir ñoŋal diine. Kon man damaa gàddaay jëm Tuubaa ci ndigalu Yàlla ngir ànd samay taalibe ngir ñoŋal diine. Kon Tuubaa ñun ñëpp dañu faa toxu ji kon, ndax Bu fekkoon tuxu ji wuñ fa, du nekk fu mu njëkk a sanc, moo ko njëkk a sanc, kenn mës a dégg turu Touba. Waaye mu sanc ko ci ay dëkk gox-goxaan: Daaru Salaam, Daarul Minan, Daarul Quddoos, Daarul Alimil Xabir, Daarul Rahman, Daarul Mannaan, Daarul Muxti, ah, Daaru Xosnul Maab, Daaru Salaam. Yooyu yëpp mu def ko, tudde ko ay turi aljanna ak ay turi suñu borom subhaanahu wa taala, ngir wane rek ni bëgg na, maam bëgg na lépp, fépp fooy dem rek nga fekk fa symbole bi wane ni fii kat dëkk naa la nii la. Kon li franc-maçon yi def ci symbole, Sëñ Tuubaa li njëkk ci loolu foofu, fexe ba fu ñu taxaw def fa benn biddiw, fexe ba commune rurale Touba bi ñu def ko triangle, mu def seen signe, nekk seen signe. Yooyu yëpp ñuy def, Sëñ Tuubaa préparé na ko bu yàgg yàgg ak moom. Moom ay tur la ko def yoo xam dafay continuer, ndax commune rurale par exemple nit mën nañoo toj ko bis, waaye Daaru Salaam kenn mënu koo toj, Daarul Minan, Daarul Xudoos kenn mënu koo toj. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam te nii, waaye mu bàyyi xel cosaanam. Ci misaal, Gédé moo jox Sëñ Mbàkke Buso tur wi. Fa ma jógee kat dama faa gàddaayee ñëw, waaye nag teewut dinaa leen bàyyi xel ca la baax ci ñoom. Gédé boo demee Fuuta fekk fa Gédé, ndax soxna Jaara Buso waajuram fa la jógee woon. Waaw, wax nañ daa làkk sax. Waaw, borom 33 yi ci defar àddina ci 33, 1833 ba 1866. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Kon Tuubaa ñoo gàddaay jëm fa. Muy nag ku fa nekk nag, na nga war a mel mooy not sa bakkan ci lépp lu bon, not sa bakkan ci seytaane, te bul yaakaar kenn ku dul Yàlla. Te foo toll ci àddina tamit del sant Yàlla di ko saxee, bul sàkku leen lu dul loolu. Boo defee loolu, munzu jazabtani ilayka yaa muin inaayatan minka ilayya li tuin.